Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu nekk di shahru ramadan al mubarak, di leen ndokkeel it ci fan yu tedd yi nga xam ne ci lañ toll, di fan yërmande yi. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikhul Xadim, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp yi nun taalibe yi. Di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi ñu leen jagleel ci weeru koor gi, di ci waxtaane ay tomb yu am solo. Tey di ñaareelu jotaay bi, ñu fas ci yéene ànd ak boroomi xam-xam, waaye fas yéene waxtaan itam tomb bu am solo. Fas ko yéene ànd ak seen site yi di TH TV, Xidma TV ak Mawaahibu TV. Tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey mooy xasiiday Sëñ Tuubaa yi ak njariñ li mu làmboo man koo jural ab murit wala ki koy jàng. Fas yéene ànd ak nag sunu mbokki taalibe di ay boroomi xam-xam, di ay ndaw ñu bëgg Sëñ Tuubaa te sax ci di ko liggéeyal. Ci sama wetu ndeyjoor maa ngi dend ak sëñ Mouhamadul Mokhtar Sylla, di ndaw di boroom xam-xam waaye itam di gëstukat. Ci sama wetu càmmoñ maa ngi dend ak Cheikh Mamadul Fadil Silla, moom itam di boroom xam-xam, di ndaw di gëstukat. Ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, waaye fas yéene ànd ak itam sunu jàngkat di sunu mag di Sëriñ Bàcci Jóob, moom itam ku ne xam ko ci yàgg ci tool bi ak yàgg liggéey Sëriñ Tuubaa, am njàngam ñëpp di ko safoo. Kon tey ñooñ lañ bëgg a àndal waxtaan wi, fas yéene tënk waxtaan wi ci tomb boobu ñu wax. Waaye bala ñoo ñëw ci sëñ Modou Maxtaar ak sëñ Fallu ci ñu faram fàcceel ñu tomb yi ñu war a waxtaane, dañuy bàyyi sëñ Bàcci mu ubbil ñu jataay bi ci xasiida. Su ko defee ñu barkeeloo ko, ndax xasida la ñuy waxtaane. Su ko defee ubbil ñu jataay bi ci xasida, ñu barkeeloo ko, bu noppee nag door a tàmbali tomb yi nga xam ne moom la ñu war a faram fàcce ak boroom xam-xam yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجعل هذه الخشيدة هدى إلهي سهسا ما زاني مزهزها وبير جهل نزا نص نزال ظلمي. هدى إلهي زهزا ما زاني مزهزا وبير جهل نزا نص نزال ظلمي. القلب مني امتلا علما وخدلي اختلا وقد صرفت التخلاء مخلوبة بزلمي. القلب مني امتلأ علما وخل اختلا، وقد صرفت التخلاء مخلوبة بزلمي. دب لخير الضلال مغن يصب للعلال، وليس ينعني احتلال ولا دواعي الولم. هدية الباقي المقيت تقود لي أنفع خوت، وسرت فرعة الوقود بعملي وكلمي. إلي قاد الورى مملكا للشورى، ولي فؤادي نورا مبرا من ألمي. لم يلغني داء الجسد ولا خلا ولا عزاد، فيه مبيع ما كساد في البيع أو في السلم. خاد لي الباقي الزمن ولي طيب الزمن بخرب مع أمن بمنتخى الظلم. صلى وسلم بلا نهاية من خبلا عمري على من أسبلا ستري وعلى خلمي. يسر خير مرسل خطي معي الكسل بسر المعسل مبصرا لم يكلمي. دعا مدادي والخلام حاو جوامع الكلام لما يزهزع الظلام عن مؤمن ومسلم. حسبت خطا لسوى ربي لم ينو سوى، وإنني أري سوى سبيل رب العالمين. رفيق ربي نسعى بيرا لقى فانتزعا، ولسواي زهزعا كل سقا وظلم. لو أي لسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا محمد صلى الله عليه وسلم، وجعل مع سقيحتها أحب إليه من كل ما خيل قبلها لوجهه الكريم. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Bàcc ci xasida gu am solo gu gi nga xam ne moom la yëkkati. Yaakaar naa ci biir xasida gi dégg nañ ci bayit yoo xam ne màndargaal na bu baax a baax tomb bi ñuy waxtaane.
Yasurru xayral mursali xattiya maaxil kasali bi sirrihil muassali. Kon day mel ni loolu dëppoo na lool ak li ñu war a waxtaane. Kon xam naa damay jox kàddu gi sëñ Modou Makhtar mu nuyoog bokk yi, su ko dañ jox sëñ Fallou mu nuyoog bokk yi, su ko defee ñu door a tàmbali nag waxtaane. Sëñ Modou Makhtar, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, di santaat borom Tuubaa bu wér, moom mi nga xam ne ci ndimbalam ak tawféexam la nu dimbalee ban mën a teewaat jotaay bi nga xam ne ab jotaay la ci ay jotaayam. Nu yaakaar lool it ne dëppoo na ak ngërëmam. Noo ngi tàmbalee nuyoo bi ci di ko sant moom Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér, cant koo xam ne ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko asamaan ak suuf seere. Ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa cant goo xam ne ñoo ngi ñaan yàlla, yàlla na aras seere ko ak kursi yu, yàlla na ko mbooleem awliyaawu yeeg anbiyaawu yeeg mursalina yépp seere. Yàlla na doon cant gu àgg goo xam ne du taxaw fenn, barke borom Tuubaa. Gannaaw loolu noo ngi ñaanal jëwrinam ji nga xamante ne moo ko fi nekkal, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom dëbb ko kattan ak ndimbal, dolli ko ak wér, ba li nga xamante ne yéeneen ko liggéeyal borom Tuubaa mu am ja ndam loo xamante ne maseesu koo dégg te maseesu koo gis ci barke borom Tuubaa. Waaw, kon xam naa nuyoo bi mën nañ ko yemale foofu rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Makhtar ci ñaan yu am solo yi, yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikh Khadim. Sëñ Fallou, bismillah, nga nuyoo mbokk yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada, sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina walil wali. Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la taxtarihim sulamu. Karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami. Barke Sëriñ Tuubaa. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñ borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ba naal yim naal ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi yëpp mu yeggale ko ni mu ko soobee te mu ànd ko taalibe yëpp ci daraje Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi nuyu bu baax ñi jàkkaarloog suñu jëmm ji xeebu ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, muy jataayub Sëriñ Tuubaa. Waaye am ci mbégte ak kontaante goo xam ne sëriñ bi rek lañ koy seereel, di ko sant bu wér a wér moom Sëriñ Tuubaa, sant goo xam ne amul ab tàmbali waaye amul fu muy yem. Ñu ngi koy sant daal ba mu xam ne na xam ne sant nañ ko rek, ni ko sëñ Modou Mokhtar di santee noonu rek, ñun itam noonu na ko yàlla seere. Kon ñu ngi nuyu ñëpp daal, di baalu ak ñëpp. Kon mën nañoo taxawlu foofu ba kàddu yi dellusiwaat.
Ci cant yi mat na ko lool. La Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi waxoon rek: wa shukruhu huwa shukrullahi xaaliqina wa ashkaru naasi man li cheikhi xat shakara. Nee na sant Sëñ Tuubaa mooy sant yàlla, te ki dàq sant yàlla sax mooy kiy sant Sëñ Tuubaa. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na cant googu ñi ngeen wax ñu seede ko, ñëpp ñu seede ko ci barke Borom Tuubaa. Kon xam naa Sëñ Modou Makhtar dañuy tàmbalee ci yow. Ñoo ngi war a waxtaane tey xaside yi. Buñ nee xaside yi nag, ñun murit, donte baatub xasida baatub arab la, waaye liñ ci jublu mooy xaside yi Sëñ Tuubaa yi. Waaye jëmmi baat bi ci boppam it danañ bëgg kuñ ci defal ay faram-fàcce, ndax ginnaaw baat bi baatub arab la, xëy na ñu bare bare buñ ko waxee miin giñ ko miin dana tax dañuy jàpp ne sax sunu moomeel la ñun, wa illaa muy baatub wolof, waaye baat bi baatu arab la. Kon jëmmi xasida buñ ko waxee luxatan wastilaahan lan lañ ci jublu?
Waaw sëñ bi, ñoo ngi jéglu bu baax a baax. Xam naa xasida moom buñ ko waxee, ni nga ko waxee, baat bi baatub arab la. Baatub xasida ci jëmmi boppam mi ngi bàyyikoo ci xasdu gi firi ak jublu. Ci grammaire dañ naa la xasada yaqsudu. Baatub xasdu bii firi ak jublu Loolu la rek la baat bi di firi arabiyan. Waaye nag day mel ni waykat yi ñoom waa arut buñ ko waxee am na laneen luñ ca jublu ñoom. Lépp loo xamante ne teg nañ ko ci ab nos ba nit ki mën koo jàng wax ko ci waxin wu jub, muy loo xamante ne it peese nañ ko ci balaas yi arut yi ba nga xam ne ëpput yéesut, ba noppi teg ca jéggi juróom-ñaari bayit jëm kaw, am na ñu wax 10 bayit, loola xasiida la tudd. Waaye nag bu dee ci aji màgg ji moom Sëñ Tuubaa, day mel ni moom jàppewut loolu xasida, ndax danañ gis mu def xasida goo xam ne yées na juróom-ñaari bayit yooyu ma la wax te teewut xasida la koy tuddee. Man naa la cee misaal lu mel ni xasida gi mu tënkee sidquhum muy saana ilahi, nga xam ne am na tarjumaan ju ko jiitu. Da ngay gis day wax ca tarjumaan ja anna kaatiba haasihi al xasidati, waaw, ki bind xasida gii nga xam ne moom xasida la ko tuddee ta matut sax juróom-ñaari bayit te nañ ko waxee. Kon day mel ni moom lu mu bind xasida lañ koy woowee. Waaw, laaj boobu xam naa du gudd moom, noonu rek ba xasida moom baat bi.
Kon ni nga ko waxee, xasida baatu arab la. Li muy tekki mooy ak jublu, maanaam kii wax, kii bind di wax, lim jublu ci li muy bind. Ni nga ko waxee noonu ci grammaire wala sarf, xasada yaqsudu xasidatan, loolu lay tekki. Nga xam ne kon boo gisee ñu bari sax ci ñi xam mbindum sëriñ, buñ dee wax dañuy wax ne mbindum sëriñ bi, maanaam boo koy firi da ngay firi baati arab yi rek, waaye lam ci jublu dëgg-dëgg moom moo koy xam, ndax xasida lañ wax. Kon moom lam ci jublu moom moo koy xam, moo tax xasida la. Waaye ni nga ko waxee it ci wàllu arud, ñi nga xam ne arud mooy xam-xam bi gëstu laaju ci wàllu way, ñoom dañuy wax ne xasida mooy loo xam ne dañ koy nos ba mu neex a jàng, neex a ranamtal, nga xam ne boo ko doon way tey dana neex a way, ba noppi ñu teg ko ci balance yooyu nga wax, mu ëpp juróom-ñaari bayit wala mu ëpp 10. Waaye lu am solo nga wax ci ne sëriñ bi moom dana way léeg-léeg loo xam ne du mat sax juróom-ñaar te du tee xasida la koy tuddee, nga xam ne kon jëm day mel ne moom jëme maanaam mi rek moo ko ci ñor. Maanaam mi mooy lim jubloo wax, te loolu mooy li ci ëpp solo. Maanaam benn mooy shi'ru, nga xam ne yëg-yëg la bi nit ki di yëg di ko génne, wa illaa muy xasida muy lim jubloo wax ak lum gàtt-gàtt. Misaal nga ci xasida ak sidquhum, nga xam ne defe naa bu ma juumul juróom bayit la, waaye xasida ak xillan, xillan yaakaar naa bi nga wax sama xel dem na ci, mooy xamdi wa shukri liman kulli bihi saara, yaakaar naa ñeenti bayit la moom it gis, te moom it teewut xasida la ko tudde. Kon loolu lu am solo la. Macha Allah. Xam naa bala maa ñëw ci sëñ Fall dinaa dellusiwaat ci yow ci laaj la, maanaam jëmmi mbindi sëñ Tuubaa yi, ndax yépp xasida la tudd wala xasida ab xaaj la rek ci biir mbindam yi?
Waaw, sëriñ bi moom balaa loolu dama lay leeral ne mbindam dafa séddale ko ci ay xaaj yu bokkut. Boo demee ci xasida gi mu tënkee man yutii rasula faqad ataa Allah, muy midaadi wa aqlaami, nga xam ne nosin wu yéeme la ko nos, ndax benn bayit, benn xaraf wu ne da caa way ñetti bayit. Man yutii rasula faqad ataa Allah, da ngay gis ca mujj ga muy wax hadayta bi xaq di, yow Yàlla gindee nga ci sama tawxid, sama xam-xamu tawxid bi ma taalif, wal fiqhi, xam-xamu fiq bi ma taalif it gindee nga ci, wa tasawufi, xam-xam bi ma def mu ñeel tasawuf it gindee nga ci. Ñan nga ci gindi? Xiyaal yi, samay waa kër, bi fikri maxsalaati wa bil madhi, ànd ak xasida yi nga xam ne def naa ko muy xasida yi sikru, nga xam ne dama ciy tudd sunu Borom subhanahu wa taala ak di ko ci kañ, ak xasida yoo xamante ne xasida yi salawaat la, ba ci sax xasida yi nga xam ne ay xasida yi madxu la. Kon mu mel ne dafa séddalu ko ci ay xaaj yu bokkut. Bu dee nag li nga xam ne taalif na ko ci mu aju ci wàlluk fiqhu wala mu aju ci wàlluk tasawufu wa ilaa mu aju ci li nga xam ne mooy wàlluk tawxiid, loolu buñ settantalee ak donte loolu sax moo fees mbindam yépp, waaye li nga xamante ne taalif na ko ci nga xam ne anam googa rek la ko jagleel, day mel ni day fekk wax joo xamante ne waxoon nañ ko ba noppi, waaye amut ab nos, mu jël ko nosaat ko. Kon loola xasida la tudd, muy benn. Ndax yi ma la waxoon ci mandarga yi xarut yi tax mu doon xasida, boo ci delloo Da ngay fekk mu nekk xasida bu wér. Yeneen anam, geneen anam gi it boo ko xoolee, moom ci jëm boppam ay xasida la ko tuddee. Yi ci ëpp it dana màndargaal ci biir luy wane ne da nga gis mu wax ci biir ana kaatibu haazihil xasida, wala ci biir xasida ga, ci biir way yi ci jëm boppam mu andi ci loo xamante ne da nga xamee ne lii xasida. Kon mën nañoo jàpp ne sëñ bi mboolem lim bind rek xasida la tudd.
Mooy bayitu midaadi woowu, hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dhikri ma salaati wa bil mati. Ci buñ déggee ci ni nga ko firee, day mel ne kon mën nañoo séddale mbindum sëriñ bi ci ñaari xaaj. Bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi mooy lim bind ci aqida, te mooy lu aju ci pas-pas, ni nit ki di gëmee Yàlla. Wa tasawufi mooy li la aju ci tasawuf, mooy ni muy sellale xolam ak jikkoom ak li muy def lépp Yàlla tax. Wal fiqhi mooy ni muy jaamoo Yàlla ci ni ko sun borom sant, teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day mel ne kon buñ ko boole mooy téere xam-xam yi. Bi zikri yi mooy lim bind ci tudd Yàlla, ma salaati ak lim bind ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa bil madhi ak lim bind ci tagg Yonent bi. Loolu boo ko boole kon mooy xasida yi. Waaye nga wax ni yëpp nag bu mu ci doon da koo nos ci nosin wi nga xam ne moom la borom xam-xami arud yi tëral. Kon daanaka yëpp mën a su ko dugal ci biir xasida. Loolu di lu am solo. Dafa mel ne bu ma juumut, loolu tax na day mel ne kitaabat yi damay gis ma koy bind lu bari, xatt yi damay gis ma koy def lu bari, midaad yi day mel ne kon ngir bëgg a labalaale mbindam yëpp, wane ne niñ mën a jariñoo ci Tuhfatul Mutadarriin ba mu àggale la ci sa borom, noonu nga mën a jariñoo ci Tasawudu Sixaar ba mën la àggale sa borom. Nga xam ne kon bee doo ko jàppe rek téereb xam-xam, man da nga koy jàng xam atte ya, daal di koy sànni ne jël Tuhfatu bi nag jàpp ne moom rek la mën a àggale ci Yàlla. Waaye boo gisee muy wax xatt yi di wax kitaabat yi, day wane ne lépp lu ma bind rek day tàbbi ci biir loolu. Macha Allah, loolu am na solo lool. Kon Cheikh Mamadou Fadil, xam naa bala maa ñëw ci laaj yi ma la war a laaj, damay bàyyi nga def taaliq ci li nga xam ne sëñ Modou Makhtar wax na ko léegi ci lan mooy xasida ak ni sëñ bi xaaje ay mbindam.
Jërëjëf, xam naa tegaat ci dara sax day xaw a yéeme, waaye comme noonu ma ko waxee rek ci wàllum aroot ak way yi nga xam ne moom la laaj. Waaye man bi ma tegee bët daanaka mbind moom laa xam ne wax jooju dëgërul, ndax comme ni mu ko waxee, Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu taalif xasida gu gàtt goo xam ne léeg-léeg mën ngaa gis ñaari bayit sax wala ñetti bayit, ñeenti bayit jëm kaw, te teewul moom xasida lay tudd, boo ko laajoon xasida la koy tuddee. Comme misaal bi mu joxee rek, nga xam ne bu dee sidd xuum sëñ bi tarjumaan ji, xam ñu bari dañ koy jàng rek sidd xuum saan ilahi rek, waaye tarjumaan ji sax duñ ko seetlu. Waaw, sidd xuum, waaw, moom la tënk. Waaw kay, falaahum sidd xuum, nga xam ne sëñ bi daanaka kataba gu mu wax rek daanaka lam jeete ana haasihi xasidata la jeete, nga xam ne mën naa ñëw na ci ñeenti yoon wala juróomi yoon sax, ndax wax na ci ay may yoo xam ne suñu borom may na ko ci. Kon day mel ne ni mu ko waxee moom, ni mu ko indee tegaat ci leneen day xaw a doy waar, waaye nañ xam ne Sëñ Tuubaa moom ab jubluwaayam daa bokkut ak jubluwaayu keneen. Xasida mën naa tudd ci ñëpp xasida nag, waaye Sëñ Tuubaa ndigalul Yàlla la ci am. Looloo tax ab jubluwaayam yemut ak jubluwaayu keneen ci xasida yi. Ku nekk nag da ngaa toog bëgg lu baax rek ka tax ngay way, ak jàpp ne war ngaa mën a jariñ société bi moo tax ngay way. Waaye Sëñ Tuubaa nag fam ne la ne ba Yàlla jox ko ndigal mu way, kon faaw ay wayam moom day mën a wuuteeg way yi ci des moom. Kon daal loolu nekk na loo xam ne jàngate nañ ko ci jubluwaayu sëriñ bi ci xasida yi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallu. Xam naa ci foofu sax ci laay soxla laaj la. Ginnaaw moom li muy bind ndigalul Yàlla la ci am, lu tolloog waxi ñeneen ñi. Kon loo ñu mën a xamal ci daraja yi, daraja yi mbindum Sëñ Tuubaa, daraja yi rawatina xasida yi?
Xam nga sëriñ bi moom day jëmm joo xam ne suñ borom rek moo namm lam doon mu indi ko. Bi mu ko indee nag da koo jox ndigalul bind, jox ko ndigalul mboolem li sëriñ bi def, ndigalul suñ borom la ci am. Loolu laa la wax ne ci la wuuteeg gaay yëpp, ndax loolu suñ borom digal du yem ak loolu suñ borom digalut. Te it wuute na ku nekk da ngay jàng ba xam, sukkandikoo ci sab xam-xam ba mën a taalif ay téere. Waaye sëriñ bi bokk na ci kiimaan gi mooy nee na li may bind ca lawhul mahfuus lay toxal. Kon lawhul mahfuus moom lu fa suñ borom bind juróom benn wet yi mën na ko far, yamhu lahu maa yasaaw. Waaye ba féete ca asamaan si juróom-ñaar sa moom Lu mu ci bind, lu mu xas bind mën naa bañ a far. Sëriñ bi nag buy wax daanaka lu ci ëpp foofu lay waxee. Kitaabati min lawhi rabbi tun xalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Kon day mel ne neen lim bind lépp ca lahul mahfuz, lahul mahfuz la ko toxalee. Comme ni nga ko waxee léegi ci mbindum daraja ji, yëmut ci xasida yi ñuy jàng, waaye xasida xam-xam yi bam doonee lam doon ca nasu ba bam ca doonee mook téere xam-xam yëpp a yam. Waaye ba sëñ bi ñëwee ba nas ba way ko la soppi ko nag. Tasawudu saxaar ba muy doon lam doon dong, boo ñëwee da ngay jàng jël sab xam-xam dem. Ba ci sëñ bi dugalee loxoom nag ngay jàng amuk texe, mu neex la ak mu naqari. Duñ la laaj ci bàmmeel. Waxayru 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 mooy gaa yi ci des yëpp rek ci la bokk. Saxaada tula ba muy doon lam doon, sëriñ bi da ko ñëw way ko, ba mu ko wayee ku ko jàng ak ku ko jàngale day amuk texe. Mawaahibul Xudus noonu, saxa naxu rek nga am ci xam-xam, yooyu yëpp da nga ci am sa xam-xam, am yi sa diine, am ci àjjana, ñetta ngoog. Xasida yi nag moom nga ñëwul boppam, nga xam ne lii moom mbirum boppam la, fekk jëlee ko ci kenn loolu ca lawhul mahfuus direct direct. Da ngay jàpp ne lu Sëñ Tuubaa way rek yemale lépp, xam ne Sëñ Tuubaa ko way. Ba mu ko wayee la yëmut ak beneen téere bu dul boobu, ndax ñaata téere xam-xam la fi naroon a way? Lu mu wax borom feeñ na ma ne ma lii rek moo ma desal aw yiw. Borom risaala ku ne xam na ko, sëñ bi daanaka moo doode na ko ci tàmbaliment bi yëpp, ba jël ko ba yóbbu ba nga xam ne fi ne taalif nañ ko sax. Léegi nag mu ñëw ne ko bii rek laa dese nag ci boo xam ne moo may fekk fa ma ne, te xam ne lu Sëñ Tuubaa laal du yem ak lu mu laalut. Mu ñaan ko intervention Sëñ Tuubaa bàyyi ko. Moo tax risaala ñu koy jàng ba léegi. Xalil gii rek wax nañ ne tàmbali woon na ko ak yeneen yoo xam ne du jeex. Waaye nag dañoo bëgg a xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa, xasida yi daraja jim am luy bàyyi ko lahul mahfuus du lu ndaw, du lu ndaw de. Te it ak suñ borom mi nga xam ne moom la jàkkaarool di ko tagg, di ko tagg ci mbindam mi, ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel, mu koy wax wax yoo xam ne yonente bi léeg-léeg day bees tàq ci noppam ak li muy màgg màgg. Léegi-léegi sëñ bi da koy way, da koy tagg ba yàgg yonente bi day jaaxle ci Sëñ Tuubaa. Maanaam da ngay xool ci Muxaddamaat am daa day am bayit woo xam ne mu naan xuloo mi wa irfaan yi bi kallahu xaadaha. Loolu day mel ne yonente bi da koy laaj, maanaam foo ma xamee daal. Léegi yonente bi moom xam nga Yàllaa ko def ni mel, Yàlla mi ko def ni mel nag, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi la def ni nga mel moo ma la xamal. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla ku ma xamal nga xam nag. Xuloo mi wa irfaan yi, xam-xam bi ñu bind ak bi ñu dul bind, bi kallahu xaadaha ilayya fa antal muntaxa wa samay sango, Yàlla moo ma ko wommatal man. Kon nag day mel ne Sëñ Tuubaa Yàllaa ko programmé ngir lan? Kii mu bëgg muy yonente bi alayhi salaatu salaam. Yàlla ko fonk yonente bi la. Sëñ Tuubaa fa mu ne la ne yonente bi sàkku ci Yàlla la wax, raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Nekk Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla gu metti gépp gépp gépp, yonente bi sàkku ci Yàlla, mu ne Sëñ Tuubaa ñëw jaamu Yàlla. Fi ne dañ naan xadim rek mu jeex, déedéet, ak Abdullahi, Abdullahi gi yonente bi sàkku ci Yàlla, loolu nañ ko ciy boole, xadimahu wa abdallahi. Sëñ Tuubaa kon narutoon a ñëw, li ñu ciy déggee mooy narutoon a ñëw, waaye ñëw gim ñëw nag xadimahu, xadimahu googu mu def ci loo xam ne keneen defu ko ci, Abdullahi mu def ci loo xam ne keneen defu ko ci. Ndax ku toll ne yonente bi sàkku ci Yàlla loolu nag, wax dëgg Yàlla suñu borom da koy defal, ndax yonente bi lu mu bëgg Yàlla, Yàlla defal ko ko. Kon nañ xam ne xasida moom daraja jooju ju kawe jooju fa la ko Yàlla teg. Ak tamit teg gi Yàlla léeg-léeg mu ne Sëñ Tuubaa sa mbind mi moo ma gënal mboolem mbind yi, sa mbind mi moo ma gënal, comme kataba goog nga ana hasi xasidata ahabbu ilayhi subhanahu min kulli xasidati. Daal ne yasharu salika, yasharu salika li jamil alamina, li jamil alamina fil haali wal maali. Ok, nee na sama mbind mi, maanaam sa mbind mi seereel ne man Yàlla moom laa gën a bëgg. Dana Yàlla dogal na ca xalimaam nga ne sama mbind mi la gën a bëgg mboolem xasida yi ci des. Te it xasida yi dañ cee war a tey. Léeg-léegi nga dégg kuy firi, xam nga xasida lu naqaree firi la, lu naqaree firi mooy xasida. Xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxuudu abadan xayral maram. Léeg-léeg nga dégg kuy firi jékki-jékki Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi moo kawe xasida yi gaa yu tedd yi. Déedéet, da ngay def ndànk. Xasidati la wax, xasidati yi genn xasida dong la nag. Xasaid mooy jamxu nag, maanaam nañ koy def ndànk-ndànk rek, jërut yàkkam. Sëñ Tuubaa moom affaire yi daa war a leer, boo ko defee ndànk mu leer rek Da nga wax li nga bëgg a wax lépp. Xasiidati, sama genn xasida la wax, ak lum gàtt-gàtt nag boole ko ci. Kawe na mboolem xasida gaa yu tedd yi. Alkiraam nag moom daraja ju kawe la. Maanaam gaa yu tedd yi, inna akramakum, bu ñu ragalee Yàlla, maanaam ñi gën a tedd fi moom mooy ñi gën a ragal Yàlla. Tedd googu nag fi ne ñi gën ci Yàlla mooy ñu tedd ñi. Sëñ Tuubaa nag ñooñu la waxal. Sama xasida yi, sama genn xasida moo kawe mboolem xasida yi gaa yu baax yi. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax firi yu mel noonu. Te it mbirum Sëñ Tuubaa daa naqaree firi. Léeg-léeg nga wax ba daaneel, xam bu njëkk mag ñi ñooñu gënoon a jàng wax dëgg Yàlla. Sëñ bi da lay laaj aw bayit ne la noo ko déggee, nga wax ba daaneel mu ne la jubluwuma ci loolu. Ah, wax dëgg Yàlla moo ko taalif nag, bu ne laa jubluwuma ci loolu rek nangul. Ci sens mu leeral lam ci jublu. Kon nag ñun dañ ciy nam na bi léeg-léeg di jéem a xuus. Maa jumoo yi. Boobu amoon na ci ay leeral yu bari ak mag ñi la ñuy jàng-jàng. Teewul sëñ bi di leen corriger ci mbindam. Ndax moom wax dëgg Yàlla moo xam lam ci jublu. Kon yu mel noonu nañu bàyyi xel bu baax firi gi. Sëñ Mabàññi Njaay, xam naa foofu laa daan jox sëñ bi mu continuer ma ci kanam. Sëñ Mabàññi Njaay mas naa toog, sëriñ bi jox ko am mbind. Sëñ Mabàññi di ko xool, di ko xool ba yàgg mu am ci baat yoo xam ne daa xaw a lu xew lool, mënu koo xam. Sëñ bi ne ko: "Mabàññi, xanaa baat yooyu de daa xaw a jafeñ ci yow." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Bu ngeen daan gis baat boo xam ne jafe na ci yéen, fu ngeen koy xoolee?" Mu ne ko: "Ci mun jit ak xaamuus." Mu ne ko: "Man de sama mbind kenn du ko yër foofu." Mu ne ko: "Mbàkke, fu ñu koy yër?" Mu ne ko: "Ca Lawhul Mahfuus." Bi mu ko waxee nag, sëñ Mabàññi Njaay xam naa xelam njari njari jàpp ko, mu teen. Mu teen, sëñ bi ne ko: "Bismillah, Mabàññi, ana looy def nii?" Mu ne ko: "Xanaa Lawhul Mahfuus laay xool." Sëñ bi ne ko: "Lawhul Mahfuus kay xanaa wet ga nga jublu rek ngay wax ñu wan la ko." Maanaam nga xool mbindum Sëñ Tuubaa, kon Sëñ Tuubaa nee na ko ca Lawhul Mahfuus la koy jële. Kon mbindum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lay taw feexale nga mën a firi mbind mi, mu taw feexale nga firi ko, waaye du ko jug rek firi ko. Ndax am na mbind moo xam ne yomb naa firi nii moom muy téere xam-xam yi. Waaye am na mbind yoo xam ne day rëy fi yow fi ne ba pour nga firi ko day jafe. Léeg-léeg sëñ bi defal la ndimbalul firi ko nag. Ndimbalul ne la wax ko nit ñi. Nga war ko wax nit ñi nag, nga xam ne doo ko mën a téewati. Kon mbindum Sëñ Tuubaa doole jooju la am. Xam naa buñ duggee tuuti danañ wax maanaam nim ñu mën a jariñee ñun murid yi ak niñ ko war a gën a fonkaatee, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadel. Leeral am na solo lool, yaakaar naa xuus nga bu baax a baax ci jëmmi doole xasida yi ak lenn ci njëriñ yi mu làmboo. Waaye li nga wax muy sëriñ bi mbindam ci Lawxul Mahfuz la koy toxale, loolu day mel ne labal na lu bare bari ci biir wax ji. Xam nga mu nga wax ne day toxal ci lawxul, am na sax, maanaam ma juum, gis naa bayit boo xam ne sax da ne weesu na toxal ci Lawxul Mahfuz, waaye la xalima ga log te bindagu ko sax da cee toxal. Aktubu naaxilan min al lawxi wa min qalamihi, waaw, wa fi xurufi lam amin. Lu mel noonu, am na bés nee na may yër Lawxul Mahfuz ba gis ñu bind ca shaqiya man lam yahwak, mooy ku la bëggul yow Sëñ Tuubaa texee dina, ku la bëggul rek texee dina. Ma laaj sama borom ku bind lii, mu ne ma man. Ma ne ko ndax sañ naa ko bind? Mu ne ma waaw. Nee na mu ne ci la bindee bayit boobu: shaqaa man lam yahwani xat kutiba fii lawxika alladi yufidul kutuba, mooy texee di ku ma bëggul bind nañ ko ca ëlluwa ja nga xam ne fa la téere yi balle. Kon Sëñ Fallu, li nga wax am na solo lool, lool, lool. Xam naa Sëñ Modou Makhtar foofu laay duggaat ak yow rek, mooy ci jëmmi doole mbindum sëriñ bi ak itam mbindum sëriñ bi buñ ko muqaaranaa, xam naa sax muqaarana baat bi maa ngi koy jégalu, muy comparé ak mbindi ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon wala ñoom la ñuy gis seeni mbind, ñoo xam ne xëy na ay liggéeykati Yonent bi sallam lañ wala ñuy ay jaamukati Yàlla yu sell, seeni mbind buñ ko muqaarana ak mbindum sëriñ bi ak doole ji mbindum sëriñ bi am, waaye du ñàkk nga duggaatal ñu ci incha Allah, gën cee yaatal tuuti.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi siyaaraat. Sëñ Fallou, li nga wax dafa am solo lool. Man moom daanaka xam naa mënoon damaa féetewoo di teewlu rek. Waaye lim njëkk a leeral ci sëñ bi mooy li tax waxam wuute ak waxi ñëpp. Xam nga sëñ bi gis nañ fu muy wax ne law aliman naasu maahuna. Loolu mooy lan? Bu fekkonte ne li fi nun, bu fekkonte ne xameef na li fi nun, nit ñi xam nañ ko, nit ñi bu fekkonte ne xam nañ li nekk fi nun, labaadaru ila talabihi, giñ naa ne danañu daw njëkkante jëm ci sàkku si ko, sàkku ji ko. Walakin lamma jahiloohu talaboo xayruhu. Bañ réeree li am fii nag, ci lañ def yitte leneen lu dul moom, di sàkku leneen lu dul moom. Waaye buñ ko xamoon moom, dañuy farlu ci wuti ko. Mu mel ne mën naa doon ku ne ci ñun. Mu mel ne yow murid bi da ngaa laaj Sëñ Tuubaa ne ko Li ne fi yow ba wuutale la ak nit ñi, ba tax buñ ko xamoon duñu dox wala ñuy waaxu, waaye daw la ñuy def jëm ci sàkku ji ko, lan la? Mu ne xanaa xaraf naa daa nekk fii fi maa laa yuntaku, loo xam ne deefu ko bind. Kon dëggal li nga waxoon, lépp luñ fekk ci téere yi moom daal dina dàqu ak la fa sëñ bi. Wala yuntaqu, làmmiñ ñi du ko tudd. Bal li nekk fii kay yuxraf lu ñuy xam la. Ma am foofu benn jàngat, xam nga sëñ bi néewut yuxlam, yuxraf la wax. Bu doonoon xilm moom da nga koy fekk ci diggante ñaari feggu, waaye nag maxrifa la. Léegi ma dikk ci li nga doon leeral ci maanaam li wuutale mbindam ak mbindum ñëpp, maanaam jëm ci moom doole mbindam ak ndax mbindam ak mbind ñi jiitu woon dañoo tolloo wala dañoo jigee. Arab dafa wax ne kullu sunhatin dalilatun ala saniha, jëf ju ne ab tegtal la ca ka ko jëf. Sëñ bi li tax mbindam wuute ak mbindi kudut moom mooy moom ci jëmmi boppam daa wuute ak kudut moom. Nit ku ne signature bi ab préfet def bokkut ak bi nga xam ne moom la ab chef de quartier def. Préfet ba mu def bokkut ak ba ministre def, ministre ba mu def bokkut ak ba ministre de l'intérieur def, ministre de l'intérieur ba mu def bokkut ak ba président def. Te moo ne mbind mi lenn la, ñoo bokk luñ jàng, ñoo bokk lu ñuy sotti ca big ba, waaye jëmm yi toog di bind ñoo bokkut. Lan moo leen wuutale? Jublu yi. Nit dana tàmbali jëf ju baax, ba mu koy tàmbali am yéene ju sell, Yàlla képp tax ko koo def. Ba mu ko jëfee ba noppi, kenn ci juróom yi ma lay bëgg a wax dugg ca jëf ja, yàq ko yaxeet. Benn la ko yàq di makru, wala muy xuruuru, wala muy istidraaju, wala muy aafatu, wala muy kadaru. Sëñ bi yii Yàlla da koo musal ci mbindam, amu ci. Mbindam yu bari da ngay gis muy wax bila makrin wala xururin wala istidraajin wala aafatin wala kadarin. Yii nga xam ne lu ci ne mën naa dugg ci jëf yàq ko, sëñ bi nee na dara jigewu ci mbindam. Benn. Ñaareel ba, nit buy bind lan lay soxla, yan la nit ki war a composer pour mu mën a bind? Daa, xalima, këyit. Bu noppee nag doog a am xel, xel mu set wicc ak xol boo xamante ne mooy tax li muy yulli, maanaam xel moo xamante ne ca sun borom la, xol bu set wicc ba jug ci àddina, boo xamante ne day connecté wu ak sun borom subhanahu wa taala, mooy tax li muy génne ki koy jàng di ci am yëg-yëg. Lu dul loolu daanaka moog way yi nit ñi di def mooy yem, da nga koy déglu muy neex rek. Léegi nga ñëw ci jëmmi këyit, ci jëmmi boppam moo jiitu këyit. Sëñ Tuubaa nee na wajaxal xaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami. Yow suñu borom subhanahu wa taala, defal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay këyit ak sama xalima doon ngën gi jaamu Yàlla. Mbind mi di ko gudde. Waaw. Léegi nga jóge foofa. Léegi ñu ne la, léegi jëmmi sëñ bi, bi këyit gi jàllee ba noppi, léegi war naa soxla daa. Léegi ñu ne ko la yow sa daa, mu ne maa u midaadi kadima i shuhada. Ndoxum sama daa daa mel ni dereeti ña doon jihaad ci yoonu Yàlla. Nga xam ne am na ci saxaabatul kiram ku ñu doon wax Sayyidatuna Xamsatu di bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn soxna Abu Sufyaan tuddoon Hind. Bi mu ko reyee ba noppi, nga xam ne boobu arab yi dañ daan def, bo nit ki bu dara doxee seen diggante, boo ko reyee ba noppi, da ngay ci def ay xoqatal, mettital ko. Nga xam ne dafa xar ab dëndam, génne aw resam. Bi mu koy ŋànk, am ci deret ji lu jàll ci ab biiram, mu wannaasu ko. Suñu borom subhanahu wa taala ci la ko defee mu di ab jullit, ndax nee na dereeti Xamsa jooju du ko dugal sawara. Léegi sëñ bi ne man sama ndoxum daa mii daa mel ni dereeti ñooña. Te ñooña dama jëlale seeni deret ñoom, waaye fas yañ doon war di xare ji, jëmmi fas yi ci jëmmi boppam, fuurit da nga xam ne mooy génnee ci gémmiñu fas ya, boo ko jëloon teg ko ci ab balance, jël daraja yi wàllu yu kaamil teg, tell jëf waaye tool di ko dégg. Léegi moom daawam rek mook dereeti ñooña ñoo tolloo. Léegi ñun ku ci doon bind day mel ni da ngay dem ca ñay jaay daa nga jënd ko wala nga dem soosi ko. Sëñ bi moom suñ borom lay ñaan daa, kon da ngay daal di xam ne la ñuy gis bokkut ak la ñuy gis ñun. Wa hab liyal aqlaama wal midaada. Yow suñu borom subhanahu wa taala may ma daa man. Kon léegi nag nga ñëw ci xol bi nga xam ne nag mooy yëg mbind mi di ko yulli.
Maanaam Sëñ Tuubaa nee na karaamati kawnuka fii yadi wa fii qalbi bila sajrin wala muxawifi. Sama karaama mooy yow Yàlla, sama loxo bii nga xam ne mooy bind mbind mi. Xam nga léegi wax naa la daa, wax la xalima, wax la këyit. Léegi loxo bi ne karaamati kawnuka fii yadi wa fii qalbi. Sama karaama mooy loxo bi nga xam ne mooy yëg mbind mi, loxo bi nga xam ne mooy bind mbind mi, yow suñu borom yaa ci nekk. Xol bi koy yëg di ko yulli it yow yaa ci nekk. Looloo tax sama mbind sajru ak muxawif amu ci. Sajru mooy nangam day bu ko def, ay boo defee nangam. Muxawif nag mooy déet, maanaam sajru ak muxawif, muxawif mooy ragalloo, mooy ne la nangam day bul ko def wala ay ba nga def nangam. Sajru nag mooy nga def ko ba noppi ñu jàjj la ne la nangam lii nga def lu tax nga def ko. Sëñ bi nee na sama mbind ñaar yooyu du ko dal. Looloo tax nga gis muy wax yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaniyal hidaa wal lahwa wali qaada ixlaasan bihi xad maha sahwi. Kon moom yooyu yëpp du dal mbindam. Kon léegi nag yii yëpp nag bu amee nag, kon day mel ni mën nañoo jàpp ne loolu moo tax mbindam yemut ak mbindum kenn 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 ci bindkat yi. Ndax gannaaw daawam bokkut ak daawi gaa yi, xalima yi bokkuñu, këyit yi bokkuñu, loxo yi bokkuñu, maanaam xol yi ci jëm boppam bokkuñ. Ma ñëw sax ci xel mi. Xel mi moom sëñ bi gis nañ fi muy ñaan suñu borom naan ko yow Yàlla mii ma yaakoon bi, Yàlla na nga ma may nekkuk samam xel mel ni mboolem téere yi nga mas a wàcce, téere ba nga wàcce ci Aadama ba ci bi nga mujjee wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Alxuraan, def ko mu tolloog samam xel. Habliya yaa wahhaabu kaw na xaq lii ka kutubin xadun si la seen naqli. Déggal li waa léegi wees na foofu, nee na waxtu may toog di settantal, jéggi naa di xalaat, waaye bu ma toogee di settantal ci mbir képp, sama settantal googa ngën gi wax yu lay tolloo la daan dikkal yonente ya. Raafaqani ilhama baaqin muhyi waqta tadabburiya xayral wax yi. Kon kooku waxam a gën waxi ku ne, jëfam a gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye ko war na xanu bi. Kooku du kenn ci ñii ñuy tudd. Xam naa dañuy day delloo ki te dellusiwaat.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Modou Makhtar, tubaarkalla, waxtaan bi mu rete na lool lool lool, am na solo lool. Yaakaar naa ne li nga wax ci doole mbindum sëriñ bi, mënee su cee wax lu ko féete kaw, waaye li nga wax ci bayit boobu nga wax léegi, dama ci settantal muy yaqi xilaam yal xataa wa sahwa. Fi ne loolu damay gis ne xam naa sax du ñàkk dinaa ci dikkaat ci nan la murid yi war a jàppee xasida yeeg nan lañ taxawaay bi ñu ci war a am. Ndax xam nga yaqi xilaam yal xataa wa sahwa da ne suñu borom mi ma fegal fo, fegal ma ay neen, moo fegal sama xalima ba du juum du yàq. Nga ne moom xalima gi lañ fegal juum ak yàq. Nga ne kon moom bu gëmoon di bind sax la muy bind day jub. Kon lan moo tax nag bu ñuy jàng xasida léeg-léeg ñu ciy gis yàq, wala léeg ngay dégg ab jàngkat muy jàng nga di ci dégg ay yàq? Yooyu xam naa du ñàkk da ngeen ci dikkaat ci ay gën leeral. Macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy teewluwaat Sëriñ Bàcci mu dégtalaat ñu xasida yi, incha Allah ñu bànneexuwaat ci, doon dellusiwaat ci kii, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما سوى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما سوى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه Yakunu abada. Yurdihi billazi ka xidmati bada. Faxarru dalaalu wal idlaalu yanxaadu li minhu bil alaalu. Maddaxtuhu xablu la daali bërwale. Matxan wana misli kullu wali. Maddaxtuhu matan la daama yunba. Maxa xuyubiya wa kafa danba. Maddaxtuhu xinda unaasi galwa. Matan kafani al-ida wal balwa. Minni ilay xidmatun xala samawat. Rawdatuhu ilal xiyaami uzimat. Radiya anni sibtul Jilaani. Alayhi ridwaanu allazi ahlani. Radiya anni sibtul Jilaani. Alayhi ridwaanu allazi ahlani. Radiya anni sibtu Abul Hasan. Alayhi ridwaanu yuxallidu al-hasan. Radiya anni sibtu Tijaani. Alayhi ridwaanu mubidil jaani. Radiya anni al-khulafaa al-arbaa. Xusuri dal muxarrabin al mutbaa.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Bàcc. Yaakaar naa ne xasida gi mu jàng, waxuma neexitu xasida gi ak niñ ciy bànneexoo, nga xam ne mbindum sëriñ bam boo ko déggee da nga xam ne mbindum sëriñ bi la. Lim naan samay wax saa buñ ko nettalee nit ñi ci sëriñ bi la. Xadimuhu ilaa duxulil janna, dama koy liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana. Yaa nag day mel ne nit ki bu xasee tàbbi barsàq war naa mën a noppalu ci liggéey, ci xidma yi, waaye bu tàbbee barsàq du tax mu noppalu. Ba ba muy tàbbi àjjana neen damay liggéey. Te tàbbi àjjana sax taxul mu bàyyi, ndax boo demee ci Muxaddamatul Xidma ba tey dégg nga muy wax ne waj'alni bi jaahihi mimman yaxdimunahu fil jinaan. Sun borom nag ma boole ca ña nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi ca biir aljanna. Loolu ci ngay dégg ne kon am murid du wàcc. Macha Allah. Jërëjëf sëñ Bàcc, kon njàng mi am na solo lool. Xam naa sëñ Fallu, dañuy dikk ak yow ci xasiida, naka la mën a taxliyaa ab murid ak naka la ko mën a taxliyaa.
Xam naa du ñàkk ñaari baat yooyu sax nga defal ñu ci leeral doog a ñëw ci faram-fàcce gi. Waaye maanaam xasida ni mën a taxliya murit ak ni mu ko mën a taxliya ak ni mu ko mën a jegeele boromam ak lenn ci ay njariñ yoo xam ne dana ko lamboo, ndax mel na ne waxtu bi mi ngi xaw a xoccu bala ñoo dellusiwaat ci sëñ Modou Makhtar.
Sëñ Bay, am naa di sant sëñ bi ci njàng mu am solo mi, neex na lool wax dëgg Yàlla. Waaw, ci loolu nga wax xasida moom, sëñ Alxaaji Mbàkke day wax ne maanaam nit ki bu ñëwee ànd ak taq-taq, boo dikkee sooboondoo ci xasida yi rek mën nga am gàllankoor. Da ngay def ndànk xool xasida yi nga xam ne moo la arrangé fi mu toll nii. Am na fooy toll daa am xasida yu baax ci yow, boo ko jëlee nag ba raxasu ba set, bu la neexee nag dugal sa loxo bu baax. Du ñàkk, du ñàkk, waaw. Maanaam faaw nga am ak tee goo xam ne ku lay ràññeelle fii nga toll. Yow kat ca caay-caay nga nekkoon, xëy xëy rek bëgg a tegu yoon Yàlla, nga bëgg a song xasida yi, faaw nga am ak leerlu ci kenn koo xam ne wër na la, moo la gën a xam lii nga jëm, mu womat la ci lan ne la xasida ak sàngam ak sàngam de boo ko doon jàng, doon nag benn xasida la sax boo ko doon jàng te di ko taqoo te di ko sellal, suñ borom mën naa def fii nga ne mën nga fay jóge étape bi, te da nga fay jóge sax. Ndax xasida yi moom bu la gën a gàtt moo la ëpp njariñ. Benn boo ci jël taqoog moom, bu soob Yàlla la nga ca jublu da nga ko ca am. Waaye nag xasida nag ab murit moom war naa weesu di ko jàng ngir am lu muy wut. Day mel ne boo ko jàngee ngir jëmi Sëñ Tuubaa sax, day mel ne ci la affaire bi gën a gaaw. Maanaam li nga bëgg bëgg ko de, waaye del jàngal te bañ cee yéene loola rek, day mel ne day gën a gaaw lool sax. Kon ki nga xam ne daa taq nag bëgg a set, bu dikkee ci xasida yi, xasida yi li tax Sëñ Tuubaa naan sama xasida yi kawe na sëriñu tarbiya ak tar boobu tarxiya ak bépp yiw. Li tax mu wax ko mooy ab sëriñ da lay digal di la tere, te sëriñ bu la digalee boo defee jariñu, boo gàntoo bañ a doo jariñu. Xasida nag du la digal, du la tere, day def li muy def ci yow ci bu gaaw. Loolu la wuuteeg ak yeneen mbir mi. Te xasida moom day loo xam ne ki muuma bu mënta wax sax moo ci gën a mën a jariñu, day mel ne parce que alxuraan li muy màgg-màgg amut aw kutibat aw xuri at aw nasirat, loolu moo amu ko. Xasida nag xool gi rek, xool gi rek, tijji xool rek tiyaaba la. Waxuma laa nga jàng, waxuma laa nga yër ko, lu ne nga def ko ci. Kon ñun taxawaay bi ñu war a am ci xasida ak bàyyi xel guñ ko war a bàyyi xel bu ñu jàng ki ko doon taalif. Xam nga sëñ bi mi leeral xasida, mbir mu nekk da ngay xool daraja ak borom. Sëñ Tuubaa mi doon taalif xasida yi ngay xool daraja am nu mu toll, ngay mën a natt xasida yi mooy lan. Waliha bi jaahi taxadduma dunya wa uxra wa umuri xadima wa umuri googu xasida yi ci lay bokk. Sëñ Tuubaa daa jiitu, waaye li mu wax ne sama mbir yëpp a jiitu. Te mbind mi day loo xam ne comme que moo gënal Yàlla rek, moo gënal Yàlla, te li gënal Yàlla faaw nag faaw day màgg. Bu ko defee ki nga xam ne moo ci bëgg a jariñu day am yoo xam ne faaw da koy bàyyi xel. Na xasida mooy li gën a gaaw a mën a gaaw a maye ngërëmul Yàlla ci ko koy sàkku. Xasida mooy li gën a gaaw a maye ngërëmul Yàlla ak àgg ca moom, ak seetalu xol ak fajuk aajo saahir ak baatin, ak jiitu sang maas ba faaw, ak lépp loo bëgg mu jot, xasida moo ci gën a gaaw. Te lépp day mel ne sëñ bu mag bi da ko ci tëxëñ, xam ne lépp loo soxla jëratul ngay maanaam nga koy seeti faneen, waaye boo ñëwee ci xasida yi am ci pas-pas, suñ borom mën naa tawfeexale sa aajo ji faju. Bu dee egg ci Yàlla aajo wut, xam nga jaamu Yàlla moom day laaj ay wéet ak xalaat. Sëñ Tuubaa nag moom danaan la yooyu jëru ko, ay dugg xalwa yi jëru ko. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abxaa kama ax na. Maanaam jërut dugg xalwa di wéet ak yooyu, di yel jàng xasida yi, sellal gi daal bu amee mboolem lu ñuy waaye di sàkku ci Yàlla kenn du la ci jiitu yow. Boo seetlu nag li tax léeg-léegi nga mën ne ku gis kuy jàng xasida xaw a mel na lu détourné wu, bu ko defee ñenn ñi xaw a ragal daan ne jàng ko sa xasida yi ñoom dañoo fekk na xëy na kooka foofa sax maanaam sensé, maanaam wuuteeg nit ñi. Loolu wax dëgg Yàlla loolu nag loolu mooy lu baax. Si Yàlla da koy wax lu bari léeg-léeg ñu ne moom daa wuuteeg nit ñi, te wuuteeg nit ñi wax dëgg Yàlla ko man mooy gën, ndax nit ñi moom surtout jamono ji nit ñi nag fi ne boo wuuteeg ñoom rek faaw dof lañ lay tuddee nag moom, ndax boo da ngay doon nit maa nga doon dof, ñaar yooyu moom baaw faaw nga doon ci benn.
Léegi dof gi nag yaa ko nangoo engagé. Yaa ko nangoo engagé, xam ne li nga bëgg yombut. Sëñ Fallu dane yoonu murit xaw a dee wala xaw a dof. Maanaam bala nga ci am dara, xaw a dee wala xaw a dof. Waaw, bul nangu, bul bañ ko la sa waay dof nga. Waaw, ay encaissé ko rek nga fëgg sa bopp jàll. Xasida yi mooy loo xam ne lu mu gën a sell moo ci gën. Tey di teewluwaale boo koy jàng fa ko sëñ bi doon defee. Maanaam Sëñ Tuubaa xat-xat yi mu doon taalifee xasida yi, lu am murit daa war di toog sax léeg-léeg di jàngat loolu. Jékkut jékkut am xel mu dar rek, say soxna wër la, kilim yi ñëw, reer yeeg añ yeeg yëpp taaje, nga wër sa njaboot. Sëñ bi sa xalima ñaw, sa daa far, sa këyit neex, sab saal sedd. Bu boobaa bu la Yàlla dimbalee, lu la neex bind sëñ bi, lu la neex bindal. Maanaam xataa yi sëñ bi say noonu wër la, gauche droite, kanam gannaaw. Te heure bu ñu xëyee ci lu lay rey la ñuy jóg. Te booba la Sëñ Tuubaa dàq bind xasida yu neex yi. Sëñ bi maanaam gorek Sëñ Tuubaa ak amuk jomam foofu lay feeñee. Say noonu wër la sëñ bi, lu lay faagaagal dong lañ bëgg. Yow ngay taalif say taalif, maanaam te bañoo ci dara, lu ne yaa ngi leen koy wax, sa boroom ak sa yónente, loo xam da nga leen ko wax. Te teewut foofu xasida yooyu day mel ne boo koy jàng sax moom la lay gën a dugg. Sëñ Tuubaa fa mu ne woon di taalif, comme amutoon am néeg, ñun ñi léegi suñ néeg yi, xoolu fi ñu toog rek sëñ bi, suñ néeg yi léegi dañ ko defar ba mu tubaarkàlla, boo yoreb seng sax santal. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu nekkee foofu néeg bu mu fanaan sax amu ko. 5 at ci ronu mango sëñ bi. Nawetu foofa moo gën a saf bopp fii fop. Muy taw ci kawam, Sëñ Tuubaa laa wax, Sëñ Tuubaa. Maam léeg-léeg boo ko xalaat sax da nga ay bu ma fa nekkoon. Maam fi ne murit yëpp xam naa loolu nekk seen xol. Man ma wax dëgg Yàlla day nekk sama xol lu baree bari. Maanaam loolu damay naqari loolu daal. Léegi Sëñ Tuubaa léeg-léeg muy bind kayit yi di naaw. Sëñ Tuubaa jug di dem di ko indi. Ak li ci yéeme mooy maanaam dajale fi muy dajale mbindam mi. Liggéey Yonent bi da koo ñoroon lool. Taw bi di taw ci kawam. Maanaam lu tubaab bi bonle rek ci Sëñ Tuubaa la ko yéene. Màggati tubaab yi sax maanaam mënuñoo am kàttanu yëkkati birig sax xaañ ko ko. Waaye saxaru pon, comme li nga wax, pon lañuy yël, yëy ko ba mokk, ñu ñëw buusu ko ko. Léeg-léeg sobe si néeg bi mu nekk, sobe sa lañ koy fekk. Sëñ Tuubaa ci kaw lal bi la daan nekk, ci kaw nii, ci kaw toogukaay boobu. Waaye nag suuf gi daa amoon sobe. Te Sëñ Tuubaa yu mel noonu déranger, li ko gën a déranger mooy sobe si. Waaye du caagi ne mettit gi. Sëñ Jili Mbàkke da koy nettali, maa ngi koy dégg ci benn waxtaanam, Sëñ Jili Koso. Muy wax ne Maam Cheikh Anta dem na fa bis, mooy bi fa Maam Cheikh Anta xam nga fekk na ko Gabon. Bi mu demee, nee na jiite na ko fa julli goo xam ne eggul. Maam Cheikh Anta nee na sëñ bi jiite na ko fa Jiite goo xam ne eggul. Nee na dañoo tàmbali julli gi lu ëpp kaña te eggul ci ginax, daw waaxu dugg ci mbubbum sëriñ bi. Maam Cheikh Anta ngi ci ginnaaw de, te eggul ci kaña. Nee na Maam Cheikh Anta nee na dañuy julli ba yàgg rek mu gis loola génn taq ripp ak deret. Nee na mu wóor ma ne ci yaramu sëñ bi la doon jëfandiku, te sëñ bi rëfut, te mu wóor na kooku heure bu xiifee day ñëw. Sëñ Tuubaa lu ne dañ na ko, lu ne dañ na ko, liñ koy waxal lu ne da koo dañ, moo tax suñ borom defal ko ko. Maanaam gore lañ war a def, gore. Sëñ Tuubaa dong nga gore nag. Liggéey ba ma matee ba mu ñëwee ñun ñëpp la ko bokkal. Kon képp koo xam ne mbindam mi ak jëfam yi dalay déranger, wax dëgg Yàlla yow moom mar ngaa faatu, war ngaa faatu léegi. Sëñ Tuubaa moom mbiram kum déranger ak kum xatal xamoo la la të, da ngaa soxor, da ngaa iñaan. Sëñ Tuubaa lim daj, lim daj ngir lan? Ngir ñu mën a am suñu jàmm ñun. Jaamu Yàlla tey lañ ko gën a man, liggéeyal yonente bi tey lañ ko gën a man, lu ne tey la gën a yomb. Lu ko waral? Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek a sonn ba mu sonnee dikk ñun ñu añ. Ñun nag fi ne lépp daa yomb ci ñun. Jaamu Yàlla gi bu nodd jotee nga waaxu dem ca jàkka ja. Te bis ñëwoon na kenn mënut a yëngal ak nodd ci Sénégal ak fudu Sénégal. Ñu dem ba mën a taxaw fii di toog ay plateau di waxtaanee Sëñ Tuubaa ak diine nangam ak nangam lu ne. Loolu wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa la. Waaye nag ay murit dañoo war di toog di xalaat maanaam tukkib Sëñ Tuubaa bi léeg-léeg moo lay gën a mën a yokk pëstéef. Nga xam ne sëb sëriñ, sëb sëriñ lañ jàpp. Lu ne ñu def ko ko. Sëñ bi loolu daa yomb ba ëpp daal. Maanaam léeg-léeg da ngay toog ba yàgg doo bëgg loolu arrière rek yow nga fekk leen fa yow sa jëm bopp. Xam nga léegi temps yi la pas-pas yi gën a man nu mu tuddati. Maanaam ñun moom daanaka rayante beeg yooyu moom da yomb na moom. Léegi nag fi ne li ñu xalaat mooy loola dellusiwaat rek. Waaye alhamdulilah, comme que lépp jeex na, sant ji des. Léegi buñ naree sant nag am ñu ñu koy xañ nag, wax dëgg Yàlla ak soxor lay doon. Kon nag nañ ñu bàyyi ñu sant bu baax a baax a baax. Kon xasida yi xam naa looloo taxoon ñu dugg ci, waaye damaa bëgg a xam ne darajey xasida yi mi ngi am ci darajey ka ko doon def ak fa mu ko doon defee. Loolu daa mat di bàyyi xel ci xasida yi. Loolu daa mat di bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ñu taxawlu foofu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, jërëjëf Sëriñ Makhtar, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ne ma ko waxee, suñu fi fanaanoon sax du tax ñu jeexal, ndax waxtaan dafa murite. Ndax li ñu fi dégg ci loo xam ne mën naa nàmm suñu pas-pas, yokk ñu ci xasida yi, kenn xamul nu mu toll. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Xam naa jotaay bi moom du ñàkk ñu waajalaat ko beneen yoon boo xam ne ci lay gën a yaatu, incha Allah. Xam naa dañuy yëkkati jotaay bi foofu rek, jox sëñ Bàcci mu tàggatoo ci xasida bu gàtt rek, su ko defee ñu ñaan yëkkati jotaay bi, incha Allah, ba beneen àllarba.
Bismillahi rahmani rahim. Ana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hati. Sana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadi. Sana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadi. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya. Xasidati faaxat xasaa'id al kiram wali taquudu abadan xayral maram. Xasidati faaxat xasaa'id al kiram wali taquudu abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasi'an wa aqsawul malik. Ma tawajjuha nasaara laahu liya bila ilaha illa Allahu.
مع توجعا نزار الله لي بلا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke xasida.